نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Sans Limites, di nuyu internet yi nekk extérieur ak yi nekk Sénégal yëpp, àdduna wërngal këpp. Ci gàtt gàtt, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp à travers bége biñ may bége. Ma leen di sant, di leen ñaanal, di leen delloo ñaan yiñ may ñaanal. Yàlla na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maman Aïssatou Penda, ça fait toujours plaisir de vous recevoir ci Sans Limite, d'autant plus que à chaque fois rek say vidéo buñ ko posté, dañuy gis ay retours positifs yi nga xam ne internet yi dañ lay topp, di ko commenter, di la encourager ci liggéey bi. Sa liggéey moom doonatul sa ñu naan Maman Aïssatou Penda fii la mënee wala fee la mënee. Dañuy ñëw rek ci garab yi, ndaxte suñ vidéo bi passé duggoon nañ ci yenn garab yoo xam ne intéressé na internet yi. Ñu ñëwaat ci rek, nga defalaat ñu ci.
Waa, ñi ngi dugg si mbiru garabu saytaane, parce que heure bii ni heure am la, heure nawet mu ne dugg ci jëm ci sedd bi, waxtu wi nga xam ne fi la ñuy góobee dugub yeeg gerte yeeg yooyu. Waxtu boobu saytaane day taxaw. Wàllu mbiru tam bayre dinañ ci dugg, wàllu mbirum tamit am am dañ ciy dugg, parce que am na ci yoo xam ne boo ko defee am am dalay yomb. Surtout loolu dafay intéressé nit ñi. Am na ci yoo xam ne buñ ko defee ci wàllu dañ koy bind ci Alxuraan. Suñ ko bindee, incha Allah, da ngay faral di gis borom dafay am ouverture ci wàllu richesse daf koy am, parce que lépp lu ñuy def di ko defal nit ñi rek, dafay fekk ne ñun dañ koy tenter, dañ koy def, parce que boo yëngu ci mbirum xam-xam dafa am yu bari expérience. Mu ngi mel ni ma naan tey man damay defar xaalis, bala maa defaral kenn defar sama bopp. Ci li nga xam ne maa ngi koy def sama yaram di ci gis sama bopp, nit ñi tamit mën naa reconnaître à ce que li may def lii am na fu mu jëm, am na lu muy jariñ nit ñi. Donc suñ ne am na ci yoo xam ne am ay ouverture yoo xam ne dañ koy def ni ñu koy sangoo, wala yoo xam ne dañ la koy jox nga boole ko nangam ak nangam nga lekk ko, dafay def ouverture ci yow, day dindi bépp bi nga xam ne onde négatif mooy lëndëm lëndëm ci yow sa wàllu wërsëg. Mu ne yooyu dañ koy faral di def te dañ koy bind, day ànd ak tam sunguf, parce que sunguf bi tam dafa am doole, am na seen rawaan dafa am doole. Donc dañuy faral di bind loolu di ko boole ak nit ñi ci wàllu ouverture, parce que lu ñu làmb rek seen wàllu wërsëg dafay nekk lu jafe. Dañuy jëm tam ci wàllu bayre, ubbeeku ubbeeku. Ñi nga xam ne amuñu chance bi nga xam ne tout le temps bu ñu amee dara dañ koy mën a téye, soit ci relation sentimentale, mooy ci wàllu mbëggeel, mënuñu am kenn ba mën ko téye. Si wàllu liggéey tam, bu ñu duggee ba am espérance wala ñu bëgg a dugg fenn rek, yaakaar ko, yaakaar bi day tas. Yooyu yëpp am na ay sangatam, du am na ci yoo xam ne soxlawul sax ñu bind ko. Bu ñu la joxee sunguf, defal la liñ lay defal, parce que dafa am yu muy àndal. Lépp lu ñuy fajoo fii ay feuilles la yoo xam ne mu ne fii lay sax wala muy sax ci suufu Afrique bi. Bu ko defee, lépp loo xam ne jox nañ la ko, sangoo ko rek, automatiquement da ngay gis changement. Loolu moom amul sax xaaral ma dem te ñëw. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def fii di ko jox nit ñi rek, ñun dañ koy def suñu yaram, parce que nit lañ comme yeneen nit yi. Donc lépp loo xam ne danga naan dama koy joxe, na nga ko jëkkee ci sa bopp. Liñ naan bay saweewu tànk, parce que nit mooy soxla bayre, nit mooy soxla dindi làmmiñ ak cat ci moom, nit moom mooy bëgg lëndëm lëndëm dañ ci moom, nit mooy bëgg avancement fu mu toll, parce que ñun doomu aadama noonu la ñu Yàlla bindee. Dañu bëgg fu nu toll rek lépp di tolloo, lépp di baax. Moo tax fu ñu toll war nañ toppatoo suñu yaram. Ñi nga xam ne tam ñu ngi bëgg sëy, seen mbir di kale, duñ am na duñu gis kenn, sarax da koy dindi, ñaan gi da koy dindi ci wàllu Alxuraan, ci wàllu sunguf. Ñenn seen rawaan moo leen di baare, seen rab moom moo leen di baare, à ce que ku ñëw rek mën nga am relation boo xam ne day am approche. Nit ki day ñëw, daf lay bëgg, mais après du am continuité. Bu duggee rek rab bi da koy rejeté waat, da koy dàq. Mais da ngay am attirance ci kanamu nit ñi, ku la gis rek mu ne day am approche ci yow, daf lay bëgg, da lay bëgg approché, bëgg la découvrir. Mais bu demee à un certain moment ngeen dugg leen te coow day am, wax day am, day am sax ci sëy bi. Des fois nga gis nga nekk sa biir kër, sa xol tàng jër, nga génn, nga apaisé wu, nga am jàmm. Am na jànq yoo xam ne tey li may wax dañ koy ressentir, mbiru rab la, da nga koy sangu, génne ci ay sarax mu dal. Am na ñoo xam ne tam seen wàllu rab, seen wàllu rawaan moom moo leen di def loolu. Dañuy mer fuñ toll, kenn du leen def dara, dañuy toog di jooy, dañuy toog tam seen xol di tàng, dañuy toog tam seen xel di nekk ci lu ñaaw a ñaaw loo xam ne kenn mënu koo wax. Supposons reyal nit wala defal lii wala defal lee, loolu daf koy faral di def.
Ci wàllu tam mbirum fas, ay taab, ay yooyu yëpp dañ koy def. Am na taab yoo xam ne dafay dëgër. Boo ci xasee ba am ko rek, taab bi day mel ni loo xam ne dootul nangoo dem. Comme taab ni muy évoluer du ko évoluer, day toog benn bërëb fekk luñ la sànni la, fittu saalum la. Loolu ay sànni la, genre korte la lu ñu lay sànni, mais buñ la ci defalee fas dafay dañ. Loolu dañ koy fas parce que lépp la ñuy boole tam di def. Yaa ngi dégg? Am na ci loo xam ne nekkul gan ci ñun, comme ni ma koy waxee, ñun ay doomu mool piir lañ, doomu lébu piir lañ. Ñun sunu tur jasit la, donc lépp loo xam ne ñu ngi koy wax rek dañ ko maîtriser. Ci famille boobu lañ juddoo, ci lañ màgg. Don boo xam ne sunu borom daf ñu ko may, mu nekk loo xamante ni mu ne duñ ko wëri fu sori. Nit li nga xam ne sunu borom xar na ko sëddën def ko nga xam ko, nekkul loo xam ne lay jaaxal. Mu ngi mel ni jën bu nekk ci biir ndox. Xam nga jën pour mu nager ci ndox wala mu fay ci ndox, loolu jaaxalu ko parce que ci la nekk, ci la dëkk. Donc lii tam ñun ci ñun la nekk, ci ñun la bokk. Nekk na loo xamante ne macha Allah maîtriser nañ ko. Li ñuy li saxaar maîtriser nañ ko. Lii ni petaaw bi ñiy ñëw rek ñoo koy bëgg ñu koy def. Mais majorité bi tey boo seetee, bu ma doon def recensement di seet, ñu bëri li saxaar may leen gën muy seet en direct bi. Su ma koy def sama téléphone laay utiliser parce que nekk naa ci benn rajo, loolu moo nekk sama métier. Yombul nag. Bëri na góor comme jigéen ñoo xam ne ñu ci internet bi dañ ko bëgg a def mais mënuñu ko parce que dañu foog ne jël nit téléphone wax ak moom joow petaaw du noonu. Nit booy mën communiquer dafay fekk nga am esprit yoo xam ne ñu ngi présent à toi, nga nekk koo xam ne mën nga communiquer directement nit ki à travers turam wala à travers nga dégg ko laa moom day présent sa kanam, muy li ci yaramam, luy soxlaam, mu ne lépp dafay feeñ. Te man noonu laay sam liggéey. Ñenn dañuy insister bu ñuy ñëw fii nii di seet, dañuy insister pour ñëw. Dama naan leen jarul toog parce que ñëw bi fii moo gën a cher woote bi. Mais ñoom bu ñu bëggee insister, man maa leen dimbal ne leen nañ toog parce que ñoom bu ñu ko defee day metti ci ñoom. Di nga paas ñëw te boo ñëwee li ngay fay moo gën a cher li ngay woote, te amul différence de temps. Ñenn ñi ñoom xëy na sama jëmm ji daf leen neex rek te Yàlla tax ñu ñëw jàkkaarloo ak man, mu ne loolu daf leen di neex. Waaye na leen bir ne képp ku toog, muy ki nekk bitim réew, ku nekk fii, mu ne lépp loo soxla, muy garab, muy wàllu loo xam ne dangaa bëgg ma li sa xaaral la ci saasi. Pettaaw bi c'est pas obligé ñi koy laaj rek lañ koy defal te ñi fii ñëw la, parce que à distance man du ma ko def. Damay li saxaar, damay toog ni jaxran sama vision yow ak man, ma connecté wu ci yow, xoolal la, wax la lu mel ni midi. Lépp loo laaj nag, muy sa sentimental, muy sa professionnel. Ñu bëri nag daf leen di jaaxal lu tax ma leen di wax loolu, parce que yow li nga laaj te moom mooy li loolu laa lay xoolal, parce que yow yaa am sa objectif seet. Donc kuy ñëw di seet da nga am sa objectif. Dama bëgg li sa xaaral, donc man sama këyit moo ma yitteel, wala sama santé daf maa yitteel, wala sama wàllu vie sentimentale, muy sama wàllu amour daf ma yitteel. Donc sot day am objectif, mais doo ñëw rek salaamaaleykum seetal ma nga commencé Ndar mujjee Ndakaaru. Déedéet, il faut objectif bi feeñ. Da nga ñëw pour seet ma, man soxna Aïssatou, danga naa ma lii laa bëgg seet, ma seetal la loolu. Parce que am na ñoo xam ne dañ ci am ñàkk déggoo. Pour ñoom dañu foog ne seet lii lay doxee. Déedéet, ki am soxla pour jël saraxam, parce que borom nopp yu baax yi dinañ ma dégg. Ki am pour ñëw laajte saraxam, moom sarax rek moo ko yitteel, dafa soxla ubbeekukaay parce que ay kalkal da koy jàpp, ay ndog, ay gàllankoor. Donc bokkul ak ki nga xam ne moom dafa ñëw, objectif am mooy dafa bëgg a tukki, dafa bëgg seet ndax tukki bi baax na wala baaxul, wala tukki bi dina ko am wala du ko am. Parce que ñenn dañ naan la man dama bëgg tukki rek, te xamuñ ne tukki parfois nga làmb ko fekk tukki bi du baax. Nekkul en ce moment si nga koy ut, wala yow am nga këyit, am nga xaalis rek da nga war a tukki. Déedéet, parfois tukki bi am gàllankoor, am ndox, fekk moment boobu nga koy wut du heure boobu la war a am. Mais am na négg ni ko da ngay xaaraat des mois wala nga xaaraat weer, parce que li may wax ni am nañu ko reconnaître tey. Su ma la joxoon ñii tey en ligne nga dégg leen, di ngay dégg ñu man bëri naa lu may sekk ak nit benn yoon, du nekk benn yoon boobu la ñuy waxante. Dañ may woo, woowaat ma, muy ci wàllu ñaan, muy ci wàllu listixaar. Ku ma ci wax benn baat di nga toogaat soit weer wala une semaine wala quelques jours nga ne soxna Aïssatou, li nga ma waxoon di lii, sama këyit bi jot naa ko, wala garab bi nga ma joxoon ci lii jot naa ko. Mais man lépp lu may dem am suivi, dama lay defar rek toog di la déglu. Waaye bu soxla bi ñëwaatee danga may woo, parce que boo ñëwaatee da ngay reconnaître le li ma la defaloon. Mu ne loolu suñu borom teg na ci loxo, parce que du man, dama naan Yàlla moom moo jël loxoom teg ko ci man ba lépp lu ma laal sama loxo rek loolu nekk. Mais nekkul ni man maa am doole, maa am pouvoir bi, Yàlla moo def ci man pouvoir boobu. Donc du ma ko ndamoo, du ma ko bàkkoo. Loolu may sunu borom la, mooy seet lu ko neex ci nit mu def ko. Man noonu la ma Yàlla bindee, sama nii ma mel nii, ni la ma Yàlla ni ma mel nii di wax nii, noonu mooy sama nature, man noonu laa mel.
Dama juste, donc li may xalaat rek moom laay wax. Damay seet tam balaa may wax, dama koy xalaat bu baax a baax. Donc nit booy ñëw ci moom, dafa am nooy ñëwee. Bu ni ngay ñëwee ci moom la lay recevoir, parce que mu ngi mel ne paanu ndox buñ teg. Paan boo ko duyee def ci ndox, mais ndox mi day jël forme paan bi. Donc yow ni nga ñëwee bëggee ko rek, noonu laa la ko jàppalee ci anam boo ko bëggee nag, muy ci wàllu listixaar bi, muy ci wàllu pettaaw bi, muy ci wàllu ñaan bi, ci sunguf wala ci Alxuraan, parce que dañuy recevoir chrétien comme musulman. Man ñëpp laay recevoir, chrétien, musulman, tubaab, xeet yëpp. Portugais yi sax dañuy jóge Portugal di ñëw fi. N'importe quelle personne boo xam ne nit la rek, Yàlla moo ñu bind. Donc dañuy soxla defar seen yaram. Saytaane ñëpp la taxawal. Donc ku ci nekk war ngaa aar sa yaram, war nga ñàkk sa bopp à ce que bu lu ñëw rek bañ dal sa yaram.
Am na solo. Déjà rek wax bi tënk na lépp, wante nag dinañ def benn taxaw seetlu rek ci garabu seytaane bi ak garabu ubbeeku bi, parce que loolu dina yittal internet yi nga xam ne ñu ngi suivre vidéo bi.
Waaw, garabu ubbeeku bi moom amul benn muskila boo xam ne day am yàgg-yàgg. C'est pas compliqué. Il suffit que ma wax la say sarax, nga dem génnee ko laa directement. Soo engagé woo pour génnee say sarax, engagé wu naa pour taxawal la, defal la say mbir. Soit ñu war ci rey gàtt wala reyuñ ci gàtt, wala da ngaa war a génnee say sarax, parce que man su ma lay liggéeyal, damaa la jël sa big ak sa fay. Lépp lu ma mënta gis rek, damaa la saraxam mu ngi feeñ au moment où ma lay li saxaaral sa mbir. Donc da ngay engagé wu à ce que nga def sa sarax, mu ne laa di nga mën a am sa garab, muy saytaane bi, muy wàllu ubbeeku bi. Lépp lu may engagé woo ak nit, boo engagé woo def sa sarax rek, incha Allah rabbi, garab bi ngay kii di nga ci gis sa bopp. Parce que boo ci demee ba war cee dem rek, dama lay wax lu leer nañ, lu mel ni midi, loo xamante ni yow doo ma ko wax ci yow, man maa koy wax ci yow, te da nga koy reconnaître. Damay wax ak mu ne ma lii passé na bu yàgg. Ma ne la man sama seet amul xamul lu passé, lu ñëw ak lu ñëwagul. Lépp lu war a justifié wu ci sarax te mu gàllankooroon la, wala mu war nekk luy ñëw, wala lu ñëwagul, wala lu nekk ni ci présent bi, dama lay wax ne lii nii, lii mooy saraxam. Donc ki mën a reconnaître li passé, donc mën na reconnaître li nga xam ne c'est présent ak li nekk avenir. Xam nga, boo toogee nga dund dara lu mat 5 ans, 10 ans, 15 ans, ma wax la lool, donc kooku doone gisoo la, gisu la. Donc man loolu yëpp dafay feeñ ci sama seet, dafay justifier te li may def ak yow, maa ngi koy maîtriser, te maîtriser naa sa esprit à ce que lépp lu nekk ci yow rek dinaa la ko mën a wax. Si c'est négatif, damaa la du baax. Su dee day positif, damaa la bu dugg. Bu dee tam da nga njox ci nit dara, dinaa la wax exactement lool la wala du loolu. Parce que seet bu demee ba mën a justifier diw mi nangam, dama lay wax, mais yow yaay reconnaître ne ma diw moo def lii. Su ma la supposons ma ne la sa oto bi nga xam ne dañ ko yàq, lan moo xew ba mu yàqu? Déjà justifier naa la lu leer, nga ma damaa amoon choc wala nit moo ko fa fekk mbëkk ma, sama oto bi am choc. Parce que man damay wax lu précis, lu leer, parce que am na fii ñoo xam dañuy ñaxtu, dañuy joxe seen xaalis, soit dootuñ leen wuyooti, wala tey ngay woote loo xam ne mënoo ko. Muy ci ñaan ba ci wàllu seet, amul góor, amul jigéen. Loolu moom ñi ma koy waxal dégg nañ ko te xam nañ ko. Ñi may waxal tam, ñi may seetaan xam nañ li may wax, parce que loolu rek la ñëpp di jooy: joxe naa sama xaalis, yónnee wuñ ma sama ñaan; yónnee naa sama seet, kenn seetalu ma, ba pare dañ maa bloqué. Muy góor di jigéen, ñi ko fi def ci internet bi xam nañ seen bopp. Te tout le temps damay jàppale ñi nga xam ne ñooy ñëw vers ñun. Du ñëpp a koy def, ñenn ñi dañuy liggéey, dañoo jub, mais am na ñoo xam ne tam nañu seetaan li ñuy def, parce que ki li ngay def ba kenn yaakaar la ci nga nekk médecin buy faj. Donc ki nga xas ba jël xaalisam war koo faj, faj ko ngir Yàlla rek a tax, parce que boo ko mënta may tam, fay na la xaalisam, defal ko li mu soxla.
Am na solo, soxna Aïssatou Penda. Ma fàttali nekk sa numéro mu ngi affiché à bas de l'écran. Ñi nga xam ne ñu ngi nekk extérieur mun nañ ko woo par WhatsApp direct. Ñi nga xam ne nag Sénégal lañ nekk mun nañ jënd seen crédit daal di ko woo, wax ko seen soxla rek, incha Allah dina ci taxaw. Ndax bi ñëwee rek sànq ba tey téléphone baa ngi sonné, day prouver ne que nit ñi soxla nañ la, te it sa liggéey am na solo bu baax a baax a baax ci dëkk bi. Dañuy def transition rek, soxna Aïssatou Penda, jàll ci actualité. Démb la xew ci Sacré-Cœur doy na waar: rey say doom, rey sa bopp, ba pare bind lettre bàyyi fi.
Waaw, loolu dama koy waxaat comme toujours rek, dafa am ñoo des personnes comme li may wax abi 666, y a des personnes qui sont possédées, ils sont possédés par le diable. Dama koy wax di ko waxaat, ñi may wax xam nañ ko. Kii bokkul ci beneen xeet, pay la sant, lébu la.
Donc dañu am ay esprit yu nekk envers ñoom, dafa am loo xam ne dafa nekk ci ñoom, dañ ko judduwaale, dafa nekk ci ñoom. Boo amee esprit bu la ëpp doole, heure bu bëggee, waxuma parce que ñëpp loolu la ñuy wax, xëy na boo seetee ñenn di wax ak li may wax du benn, parce que am na ñoo xam ne dañu am ay esprit, noonu la ñu mel. Ay nitu tuur lañ, ay nitu rawaan lañ, ay doomu lébu piir lañu. Dañu am seen rab, seen rab ëpp leen doole, te lum la defloo da nga koy def. Da ngay gis koo xam ne sa rab danaan la demal këppoo ndox mu tàng wala reyal say doom nga rey sa bopp. Bien vrai que lenn li c'est personnel, c'est humain, mais lenn c'est inhumain. Nit ki bu koy def du am contrôle, parce que dañuy may faral di gis commentaire parfois nit ñi naan fii lu ñëw ñu ne rab laak wala jinne moo ko kii. Yooyu dafa am yoo xam dafa am ci ñu mu nekk. Ñi am rab xam nañ li may wax. Dañuy toog nii, nga toog ñu naan la defal lii wala waxal lii, wala am na kuy wax ak man nii, wala am na kuy def ak man, wala am na ku taxaw sama kanam, doo ko mën reconnaître. Mais am na ci yoo xam ne nit da koy def ba pare, ba dee ñëw, nga doog a sentir ne yow def nga loo xamante ni, wala dee taxaw, malaaka mi taxaw, nga doog a sentir ne yow rey nga sa bopp wala rey nga say doom. Parce que nit ku naturel, une personne naturellement ku lucide, du rey ay doomam. Naqar tam musul yàgg am rek ba nit rey. Chaque jour loolu dañ koy gis ci Sénégal, koo xam ne day ñëw rek pendre boppam. Xam nga nit moom dafa bëgg dund. Ci nit ku naturel, dund daf ko bëgg. Donc bu demee ba nit jël buum lonk boppam wala rey ay doomam, rey boppam rek, xëy na lu mu yàgg a traîner la, rawaanam di ko guider. Dëgg la, ndaw si elle n'est pas juste comme ci li ñuy wax jigéen, ci li waa ji wax. Nit tam booy dugg da ngay dugg ci ki la bëgg, mais am na ñoo xam ne seen rab da leen a ëpp doole, dafa fiir. Bu ñu meree daf lay gën a jàppale ci fiir. Mu ngi mel ni tey ñenn ñi nga xam ne bu ñuy xeex day mel ñeenti nit ñooy xeex. Boo leen songee day mel ni ñeenti nit ngay defanteel, parce que seen rab da ciy dugg, day agité wu. Noonu lay agité seen biir esprit, daf leen di animer à ce que lu mu leen di sant rek la ñuy def. Parce que à un certain moment bu ñu la def loolu, après nga perte ñoom, ñu dem dugg ci keneen. Parce que souvent yenn dee yi ngeen di gis fii yëpp, c'est pas lu nga xam ne dafa naturel. Ñi koy def du ñu téye seen bopp, du ñu mën a maîtriser seen bopp. Loolu mooy waral ñuy faral di def yooyu. Après buñ koy def nag day fekk lu ñu dañ koy prémédité, parce que loolu day nekk seen xel, di animer seen xel, di animer liñ naan lu yàgg, lu xel yàgg a togg rek, bu jàppee xol rek loolu day exposé wu, day feeñ. Mi ngi mel ni tey nga mer, say bët lañ koy njëkk a xamee, parce que ñenn ñi xàmmeewuñ ko am rab, ku réew ak ku dof. Ñett ñoo bokk benn jikko ak jikko golo lañ yor. Bu ñu xasee ba agité wu, dootuñ am contrôle. Parce que boo amee approche, bu dee tey xam nga ku góor kii, am na ci yoo xam ne yu sew yum daan def, da ngay xam ne kii am na lu nekk ci moom. Ñu baal ma ci kii bi tey, dañ koy ñaanal Yàlla jéggal ko, parce que lu muy def, def ko à son propre gré, def ko tam ci bëgg-bëggam, def ko tam ci tayeef, parce que doom dafa neex. Ku nekk xam nga ni doom dafa neex ba pare metti. Doo ko yoree di ko dundal, di ko xont, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan ba mu màgg, nga di ko rey. Nañu xoolaat tam lan la ñuy wax.
Tey na waar, mu ngi noonu daal. Waaye it soxna Aïssatou Penda, buñ duggee ci wàllum politique, guerre des mots commencé na. Opposition comme pouvoir, wax ji jóg na. Ak instant bi dëkk bi ni mu yëngoo, est-ce que élection yi du ñu dem ba guerre des mots boobu ñu dépassé ko ba jàll ci coup de
Waaw, loolu romb nañ ko bu yàgg, parce que gis nañ Sonko tout récemment bi mu demee Ziguinchor ni mel, coow li, xeex bi, lépp a ngi ci mystique ak lépp, guerre des mots, lépp a ngi ci. Yaa ngi dégg, parce que tout récemment dégg ngeen Barthélémy Dias, wax naa leen bu élection ñëwee nee waxoon naa leen ko, parce que keroog biñ naan liste Sonko bi am na ku transhumé yóbbaale listam, daf leen baare. Nee naa leen Sonko du jàllee noonu. Man dama ne ko à chaque fois Sonko mu ne am na vidéo bu kaw, waaye ñi taxaw di ko baare ci ndëgg sërëx rek lañ ko tegal. Ndëgg sërëx dugg kaso bi rëcc nañ ci, waaye yeneen ndëgg sërëx yi niñ ko teg. Bu ko kenn attaqué nag mystiquement, mën nga def lu la neex, waaye après da ngay subir ay conséquences, parce que buñ la dénkee liste boo xam ne dafa war a jàll, nga transhumé yóbbaale liste bi, loolu mooy da ngaa bëgg a yàq. Tey Barthélémy Dias, bu ñu demee ba moment élection rek, ñu jëlaat dossier mu relancé ko, woo ko tribunal, parce que dañ koy baare pour mu dem. Nañu waxante dëgg, parce que ki nga xam ne dem na war a dem élection, mu leen ne Barthélémy Dias mii am na ay, Barthélémy Dias dafa liggéey comme li ma doon wax ci Diouf Sarr, dama leen ko doon wax si ta boo rappelé woo Bachir, maa leen Diouf Sarr dina am nomination bu bett ñëpp. Boo leen xoolee vidéo ci ginnaaw di ngeen ko gis, soit mu nekk ci yéen wala ci yeneen, même yéen wax naa leen ko.
Y a des mois passés, neewoon naa leen Diouf Sarr dina am mbetteel, dina am yëkkatiku, te ñëpp dinañ am surprise Diouf Sarr, parce que damay wax Diouf Sarr gannaaw Macky Sall moom moo nekk si ginnaaw actuellement ku mu gën a wóolu. Loolu buñ ci am surprise, parce que Diouf Sarr, il passe inaperçu, nit ñi bàyyi ko xel, mais Diouf Sarr dafa nekk nit ku serein, ku sérieux. Lépp bépp ministère bu mu mënta jaar, parce que am na fu mu liggéey foo xam ne am naa approche am, gis naa ko muy liggéey, gérer na ko ba jóge foofu, mais lépp lu muy gérer daf koy def mu jub. Donc mi ngi avancé petit à petit comme Macky Sall ni mu doon demee. Nit ñi bàyyi ko xel, mais nañu bàyyi xel Diouf Sarr bu baax. Xaw ma ko nag, waxuma ko pour jeter ko des fleurs, mais waxoon naa leen ko un jour, ma def ay prédiction yoo xamante ay révélation, Diouf Sarr dinañ ko yëkkati.
Kon mun nañ xaar Diouf Sarr ci élection yi mu gagné mairie bu Dakar?
Déggoo ma ne Diouf Sarr, fu ñu ko xaar rek mën na wees foofu. Xaw ma ko dëkk ak Diouf Sarr, xaw ma ko ko jege, xaw ma ko, mais man lépp lu may révéler nañ ci bàyyi xel. Bu ñu liiraatee samay vidéo ci passé, dinañ gis lan laay wax, parce que man waxuma nii pour merci beaucoup, waxuma nit ñi, parce que am na ñoo xam ci internet dañuy toog gis Aïssatou Penda def benn révélation rek, quelques heures après ñu dem def révélation pour wax loolu, te amuñu benn maîtrise, amuñ fuñ ko teg. Man ku am samay suivi, samay vidéo dès le début ci mbirum Sonko, mbirum keneen, waxoon naa leen yaa depuis élection yi passé, nee leen Macky Sall dina subir ay humiliation. Mu ngi ci vidéo yi, waxoon naa leen ko. Subir humiliation mooy ñi nekk ci yow yëpp di transhumé wala di tas, di dem di ubbi seen parti bopp. Loolu buñ ko defee, sa doole mi ngi wàññeeku, sa doole mi ngi wàññeeku. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi taxaw pour far leen maire, dañu prouver Macky Sall conservé leen, mën nañu nekk tey. Supposons Golf Sud tey Aïda Sow Diawara nekkatu fi, Lat Diop moo fi nekk. Mais avant loolu nee woon naa leen Aminata, nu mu tudd, femme bi nekk fii, nee na Fatoumata Tall mu ngi doon bëgg mairie Golf, mais dama leen ne carrément boobu de, xam nga defaguñ élection, ne leen Lat Diop dina jël mairie bi. Te noonu ma leen ko waxee, noonu la amee. Keroog ba ñu ñëwee, ñu ne Macky Sall dafa bëgg Lat Diop nekk maire Golf, te loolu incha Allah Yàlla suñu borom da koy def. Lépp loo xam ne def naa ci prédiction, ma teg ci sama baaraam rek, bàyyi ci xel, parce que du ma waxee waxu kese, du ma waxee tam waxu waxtaan, parce que man su may wax samay mbir day mel ni comme damay waxtaan. Nga bàyyi ci xel, soo ci bàyyee xel di nga gis ne ma la wax loolu laa leen wax.
Am na solo maman. Ñu tëjee ko rek ak mbirum Sonko, ndaxte coow li mu ngi jógaat. Récemment rek def na vidéo di alerter. Mbaa du lu xewoon mois de mars day nar a répété wu waat?
Non, gëm ma ni loolu dina répété waat, mais quand même coow politique dina am, parce que Sonko moom de toute façon dañ ko topp, mais baare nañ ko ba pare politiquement nii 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 pour élection. Sonko dañu pare pour baare ko partout, mu fël rek dañ koy baare. Da ngay gis nu mu amee popularité, niñ ko toppee, mais déjà commencé nañ ko gàllankoor, accident yi, coow li, liste beeg yëpp. Da ngeen di gis Sonko, nit ñëpp dañ ko bëgg, mais duñ ko bàyyi fu mu avancé. Barth tamit, Barthélemy, gis ngeen nu muy doxee, dafay def ay visite de proximité, dafay dugg si nit ñi, dafay dugg di xool jeunesse dëkk bi nan lañ mën a avancé. Ba ci Bougane Gueye Dany, gis ngeen ko, seen naataango ubbi organe de presse boo xam ne pour Sénégal la. Mën naa wax ne loolu Bougane moomu ko, population sénégalaise ñoo ko moom, ñoo ciy gis seen bopp. Mais barki démb li fa xew ñëpp gis nañ ko. Donc ñi ngi pare à ce que képp koo xam ne seen opposant la, dañ koy baare pour mu dem, parce que Bougane loolu moo ko tax ragal. Bougane bëgg na dem, mais premier élection yi jàlloon dafa ragaloon ñu gàllankoor. Te mbir boo bëggee dem ci politique, da ngay ñemee ku la gàllankoor, da ngay ñeme tam ku la tëj ak ku la tijji, parce que ba ci Ablaye Wade, met Ablaye Wade bala moo toog tëj nañ ko, tijji ko, tëj ko, tijji ko. Fi mu demee ba ñàkk yaakaar, boo ñemee xeex rek da nga koy ñemee, mais boo ñemewul ku la tëj tijji la ci politique, ñemewoo jànkonte ak ay coono, doo dem. Te gàllankoor boobu, képp ku fas yéene avancé rek, muy ci politique, muy ci ñàkk politique, tey Sans Limite bi, Aïssatou Penda mi xëyuñu rek àdduna bi yëpp dégg leen. Dañuy ramper di sonn, di ramper di sonn ba jóg taxaw. Gis nga nit bu raamee, bu yàggee rek dina jóg taxaw. Boo jógee taxaw, après di nga daw. Noonu la, étape par étape lay demee. Il faut début bu mu metti ngay dem di ceinturer, di attacher la ceinture, foofu ngay mën a jàllee. Mais dara xëyul yomb ci àdduna. Dañuy kërti kërti rek ba ne këlëb daanu ci kàmb gi dee mooy tax ñu noppalu. Mais lépp li ngay dem nga bëgg ci réussite, na la leer ne jànkonte ay coono da cay nekk. Te boo mënul assumer lool, amoo fitu mën a dëgëral sa fit, takk sa fit moom, xamal da ngay gaaw a dee, parce que boo mënul supporter ku la gàllankoor, xamoo doo dem.
Te képp koo fi gis mu tekki ak ku mu mënta doon, dina la mën jànkonte nag ay jafe-jafe ak ay coono. Loolu moom amul kenn ku naan la yor naa tey ay milliards wala yor naa million te aw ma benn gàllankoor. Ci da nga koy ñafe rek, di ko rayante, di mbëkkante ak obstacle yi, muy barrage yeeg coono yeeg ñi lay baar ak ñi lay fakkastal ba keroog nga egg ci kaw. Noonu rek ngay mën a demee. Bu dul loolu, boo mënul tey jàkkaarloo, yow doo dem làmb sax. Boo mënul jàkkaarloo sa adversaire, doo ko daan. Donc nañuy fexe à chaque fois nit ñi di bàyyi xel seen bopp, di saytu seeni mbir, di seet seeni mbir, di xam seeni sarax, parce que saytaane boo ko ubbilee sa bunt, ubbil ko sa bopp rek, mu terrasse la, daf lay daan. Daan la mooy ngay toog di xoole, sangu woo, takkoo, naanoo, gaa yi sangu, takku, naan, dal sa kaw. Mooy boo bëreewul ñu bëree daanu sa kaw. Te jamono bii dañ cee toll, dañ lay yàq bëccëgu ndar kam ci baatin, ci zaayir. Soit ñu ut luñ la xamal loo xam ne lu ñu denc la, arme lañ koy def. Moo tax sa docteur, sa sëriñ, safar bu ci ànd ak koo mënta kullu doomu aadama, bul ci ànd ak moom. Sa sëriñ boo ci ànd ak nit, bis boo demee ba mu ñaanal ba nga am réussite, ka nga àndal dem fa yàq la, wala mu dem ne kii sëriñ diw ñoo fa ànd. Sa médecin boo fa demee ba ànd ak nit, nga am feebar bu ñuy nëbb, boo xam ne bu dangereux la, bu demee bu la bëggee yàq, génn yàqee la ko. Yaa ngi dégg? Lii yëpp ay kàddu yoo xamante ni la mënuma koo jeexal. Bu ñuy wax fii ba suba duñu ko jeexal. Donc nit am na ci ñoo xam ne boo ànd ak tey sa copain sax, am noo def naka su du noonu, ànd ak sa copain, ngeen ànd, ngeen am fu ngeen jaar ba tey sëy nekk sa diggante ak moom. Sa xarit wala parfois sax balaa sëy di am, sa xarit yàq ko. Te li ngay tuddee xarit mooy àndandoo, parce que xarit léegi yombatul. Moo tax nit ñi nañu bàyyi ñett yooyu xel: sa sëriñ, sa far, sa médecin, bu ci ànd ak koo mënta àndal. Parce que keroog rek gis nañ ci Adamo xale bu jigéen boo xam ne doom bàyyi moo yëkkati sëram di ko filmer uniquement pour bëgg ko yàq. Lim koy yàqee am na raison, parce que xam na ni kooku xëy na am na bunt bu mu nar a jaar pour rëcc wala pour génn wala am ku koy bëgg. Parce que nit tëbul rek def noonu. Lépp loo gis nit di ko def pour gàllankoor nit ki bu mu dem la. Donc nañu bàyyi sunu xel sunu bopp. Maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp, di ñaanal ñi nekk prison, di ñaanal tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe gàllankoor, kilifa diine, kilifa aada, internet yëpp maa ngi leen di ñaanal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.